Te jóg job kii waaw aha.
Waaw, voilà, Pape Cheikh, tey nag, comme ni nga ko annoncé, dañuy accueillir soxna si nga xamante ne dafa am benn challenge bu mu lancé. Challenge boo xamante ne dafay dajale ay jigéen ci benn endroit bu symbolique. Ñu tuddee comme lañ daan def avant rek, ay natt lay doon, mais natt yoo xamante ne dañ ci jigéen bu nekk daf ci jëriñu. Ñu accueillir ko. Soxna si, na nga def?
Ami Aminata.
Aminata Thiam, c'est ça?
C'est ça, Kia, merci beaucoup de l'accueil.
Alors Aminata, est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci concept boobu noonu?
Waaw, en fait Linguère Tour, comme ni nga ko kiiwee, ni nga ko expliqué, bu njëkk, xam nga suñu yaay yi dañ daan daje di def ay tour, mais tour yooyu dañ daan daje bu ñu liggéeyee ba weer bi dee, ñu dajale li ñu am yépp, cotiser ko, fecc, way, lekk, naan, dem.
Dëgg la.
Dem raak ndey dikka ca la juddoo.
Waaw, yooyu noonu. Léegi nag ñun ñu gis ne dañuy nekk ay xale di liggéey, mu bëri nag ci dëkk bi ay xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi liggéey, mais bëgg nañ aussi bu ñu liggéeyee ba pare di daje, bu ñu dajee mu amal ñu njëriñ. Looloo tax ñu def Linguère Tour yooyu. Mais c'est entre des femmes entrepreneurs. C'est-à-dire jigéen ñi liggéey yëpp, bu weer bi deewee ñu daje benn endroit, ku nekk wane li ngay def. Ñu cotiser, nit ñi ñëw gis ko, jënd, ñu seet koo xamante ne jeune la, mi ngi liggéey, ñu fësal li muy liggéey. Ñu wane ko, mu nit ñi invité seen cliente yi, ñëpp ñëw daal, ñu dajaloo cotiser. Après ñu jox la nag loo xamante ne après di nga mën a développer sa business. Bu ñu cotiser suñu biir ba pare, ki aaye ñu teggil ko, mais bu ñu ko teggilee aussi dañuy topp li ñu la teggil, xool fan nga ko dugal, sa entreprise fan la tolloon bi ngay bokk ci tour bi ak fan lañ la bëgg a jëmee. Loolu mooy en fait conceptu Linguère Tour.
Est-ce que day am remboursement après?
Waaw, parce que côté comme natt rek la, système mu natt rek la.
D'accord.
Donc chaque mois nit ñi bu ñu cotiser ba pare, ki aaye moom la ñuy teggil, mais bu ñu ko teggilee dinañ ko jox xaalisam, mais dinañ topp xaalis boobu aussi fan la koy def. Ku amul, jigéen bu amul entreprise du si mun bokk. Ku am entreprise commencé di góorgóorlu, moom la ñuy jël mu ñëw.
Il faut nga am loo teg d'abord.
Waaw.
Waaw, entreprise bi nga teg.
Commencé Wala loo bëgg a teg sax, am na ñoo xamante ne bëgg nañ mais amuñu moyen, xamuñu yoon bi. Parce que Linguère Tour aussi espace la boo xam ne espace de renforcement de capacité la. Parce que gis nañ ni ñu bëri bëgg nañ liggéey, bëgg nañ entreprendre, mais xamuñu fan la ñuy jaar pour entreprendre. Donc ñooñu noonu bu ñu ñëwee, toute la journée dina am ay nit yoo xamante ne ñu ngi fa pour orienter leen, wax leen nii ngeen di def, nii ngeen di def pour teg entreprise, pour wala pour sa entreprise boo ko tegee ba pare, pour nga nan ngay def pour entreprise bi jëm ci kanam. Donc loolu yépp la Linguère Tour englobé, c'est-à-dire jigéen bu ci dugg bëgg liggéey rek, boo ñëwee di nga liggéey, dinañ la teg ci yoon.
Est-ce que da ngeen am yeneen financement autre que financement yi nga xamante ne mooy natt bi ngeen di boole?
Non, xam nga
Amu leen dimbal ailleurs?
Waaw, kii yaa xam nga financement Sénégal dafa metti.
Dëgg la.
Jigéen ñëpp seen problème, problème de financement la. Ñun on s'est dit du ñu dem laajte financement, ñun nañ commencé suñu bopp suñu. Léegi looloo tax justement Linguère Tour boobu am njëriñ, parce que xam nga benn ñu ñuy wax kenn mën ñaar, ñaara mën kenn. Bu ñu àndandoo ñun ñëpp, boole suñu ay mutualiser suñu ay force, lu ñu bëgg dinañ ko def ci ay jigéen.
Ay jigéen dajaloo.
Waaw, mais dajaloo boobu, xam nga dajaloo jigéen aussi li ñuy wax dafa doy waar, mais dajaloo boobu dajaloo liggéey rek la ak dajaloo jàppalante, parce que ku nekk boo ku nekk ci sa domaine, boo ñëwee nga xam nga ci dara, keneen xam na ci domaine am dara, ñu àndandoo mutualiser suñu ay force, fu ñu bëgg dinañ fa dem. Parce que li ñuy organiser par première bi, c'était samedi dernier le 2, benn nit mënu ko organiser, wala bu ko naree organiser na dépenser xaalis bu bari.
Naka ngeen koy defee kon? Chaque mois la comme natt?
Tous les mois.
Comme natt.
Comme natt la.
Chaque mois ngeen dajaloo.
Voilà.
Lan la, naka la jigéen ñi, ay jigéen ñi yore comme yan xeetu entreprise?
Am na entreprise yëpp.
ñu am Tailleur.
Parce que ñun li ñu bëgg mooy jour boobu noonu, jigéen bi nga xamante ne mi ngi bureau di liggéey bu week-end te tous les premiers samedis du mois.
Très bien.
Ku jug ku ñëw foofu, mun nga xëy suba, mun nga fa yendu régler sa problème yëpp. C'est-à-dire dina am na espace beauté, dina am espace shopping, dina am espace même fu xale yi di fowee. C'est-à-dire xam nga ñun ñu ngi toll ci ñu ngi liggéey, mais ñu ngi toll ci am ay bébé ak di yooyu. Mun nga indi sa njaboot, defal nañ leen espace boo xamante ne ak ñu koy kii, bu ñu ñëwee ñu teg seen njaboot foofu fo jël seen temps def ay sociologue yuy waxtaan ak nit ñi sax, parce que am na ñoo xamante ne dañu am ay jigéen ñu toll ni ñun bëri problème, amuñu fu ñu ko waxee.
Seen tour bi neex na de.
Am na ñoo xam ne dañuy toog foofu pour ñëw, dañ lal sax am espace bien foo xam ne ay matelas la, ku ñëw toog ñu waxtaan. Parce que man li ma seetlu mooy nit ñi dañu bëri problème, jigéen ñi dañu bëri problème te amuñu fu ñu ko waxee. Donc bu ñu ñëwee foofu dinañ fekk ay nit yoo xamante ne ñu ngi fa, dinañ waxtaan entre ñun ba Vraiment jéem a régler problème ba nga xamante ne, parce que dama gis, xoola Pape Cheikh, sa plateau bi, ay xale yu jigéen ñoo fi nekk. Quoi qu'on dise, dañu entreprendre, parce que yeewu 6 heures du matin ñëw def sa émission, entrepreneuriat la, jom la.
Waaye ñëw nañu mais nattuñu de. Ñëw nañu mais nattu kenn nattu ci.
Ah waaye nattu lañ, mais ñu am jom lañ.
Natt nañ benn yoon mu
Te lii
Nattuñu de.
teggi ko lekk.
échantillon wu xale jigéenu Sénégal lañu.
Dëgg la, dëgg la.
Te man li ma bëgg mooy promouvoir li tax ma li kontaan naa li ma fekk sax tonton Gar mi, parce que dinañu mën a définir lan mooy Linguère.
Entrepreneuriat féminin.
Parce que man promotion wu jigéen ñu am jom yi laa bëgg ñu def ko. À côté de peut-être, parce que li ñuy wax jamono lewul, te lu bon li mi ngi fi, mais lu baax li aussi mi ngi fi. Donc bu nit ñi ñu bon ñi bu ñuy wane lu bon li, nañ ñu wane lu baax ñun tamit, ba ëllëg ak si biir suñu ay doom ak suñu ay rakk mun a topp ci loolu pour mën a évoluer, parce que lu baax li nag moo ëpp lu bon li.
Fu ñu mën a roy.
Dëgg la moom, dëgg la moom.
Nit ñaa ngi fi, xale yaa ngi fi am jom bu bëgg a dee, di liggéey, di xëy fajar, di guddee wàcc, yor seen njaboot ak yooyu. Donc loolu nañ ko promouvoir ba nga xamante ne suñu rakk yi ak suñuy doom yi di ñëw dinañ xam fu ñuy teg seen tànk pour réussir.
Am na ay jigéen yu bëri yuy seetaan certainement doon ay femmes chefs d'entreprise, ibbi seen atelier tailleur wala ibbi seen boutique cosmétique classe Mado gi, wala ibbi seen école yu ndaw, wala ibbi seen ay salon de coiffure. Ñoom naka la ñu mën a def ba mën ci bokk?
Mën a def pour bokk ci.
Benn loxo, ñaari loxo, nu muy demee?
Dañuy ñëw, bu ñu ñëwee ñu discuter, xool. L'essentiel mooy na nga nekk jigéen bëgg liggéey, parce que ku bëggul liggéey aussi mënuñu nekk ak yow. Na nga nekk jigéen bëgg liggéey, am loo teg, am lu nekk sa xel. Même boo am lu nekk sa xel, dinañ la orienter, xool sa niveau ak yooyu noonu ba xam lan nga bëgg ñu defal la ko. Bu boobaa nag nga ñëw intégré, ñu xool nan lañ lay intégré. Mais l'essentiel mooy na nga nekk koo xamante ne daal bëgg nga liggéey. Boo ñëwee ñu xool nan lañ lay, même su fekkee tour, parce que tour bi aussi bëgguñu ko def, bëgguñu. Actuellement on est 10, foofu lañ ko clôturer ba mu pare, parce que c'est tous les mois.
Ba mu fekk.
Mais ñeneen keneen ku ñëw aussi dinañ la orienter, dinañ la jàppale ba nga xamante ne di nga am loo def.
D'accord.
La preuve, Alfi mi ngi fa, Mado mi ngi fa, ma leen di remercier au passage parce que ñëw nañ jàpp si.
Ah, ñoom ci la ñu bokk.
Waaw,
Ñaata loxo?
Bokk nañ ci natt gi te
Ñaata
def nañ
yëgul.
loxo ngi ah seen kanam yu ndaw yi ñu mel ni ku xamul, ndeysaan, ñu ngi mel ni kat ku xamul Aminata mi ñu ngi ñu seytaane te maa koy mbii fa foore kat bëgg mu bokk ci maa naan waa ko bel ni ma doo ibis.
ah wuy ma teggi nañ. Wuy ma ci lañ bokk parce que non, Pape Cheikh dañu xola bokkuñu de, xaaral ma leeral.
Ñaata loxo? Eh, ñaata loxo? Ñaata loxo?
Amina leeral la.
Alfio, ñaata loxo nga bokk?
Xaaral ma leeral ba mu leer. Pape Cheikh, déglu ma ma leeral ñii.
Te kat ñu ngi mel ni ku ci xamul dara. Man nag yéen laa bëgg sama xol, yéen laay wër ba ngoon ma sàngoo sama doom nelaw.
Non, non, may ma ma leeral la loolu, parce que je tenais aussi à, parce que ku mel ni Alfie par exemple, dama ko yàgg, peut-être moom sax xamu ko, mais dama ko yàgg gis mu nekk ko am jom.
Na leer de. Ah.
Mais liggéey fenn di ko gis muy defar ay cake, di gaare, di dem si boutique bi ma dendal. Man cake yooyu laa doon ndekkee tous les matins, ñëw teg. Je me disais kii dama ko xaame ba benn jour ma gis ko si télé muy défilé, ma ne ya kii man cake bi kon mooy ñëw di déposer cake yi noonu. Donc je me disais tout le temps kii vraiment c'est une référence. Donc je me disais que tout le temps lu may mus a def ci àddina dinaa ko ci boole, parce que xam naa ne ku bëgg liggéey la, ku am jom la.
Ndeysaan.
Bi ma créé affaire bi, je me suis dit Alfie, il faut ma xool nan lay duggee si kii bi. Ma woo ko, mu ne ma y a aucun problème, wax ma loo bëgg ma defal la ko.
Kii mooy Alfi no problème.
Ma ne ko léegi da ngay ñëw defal ma ay atelier de cuisine, parce que jigéen ñi am na ñoo xamante ne ñu ngi sëy te mënuñu togg, wala bëgg nañ gis li Alfie di def en dehors de la télé ak yooyu pour mu gën a yaatu.
Alfi loo ko wax mu ne la kaay, amul benn problème.
Alfie ne ma y a aucun problème. Alfie, ma ne ko Alfie ñaata laa lay fay? Mu ne ma non, bu ma fay dara.
No problème. Xamoo kii.
Mado la même chose. Ah Amina, yow sama rakk nga.
Ah, kii mooy no problème moom it.
Ma ne ko dama bëgg nga defal ma atelier maquillage ak yooyu. Mu ne ma kañ la, wax ma rek. Di ma defal ay publicité yu ma yëgul di kii. Donc ñoom noonu lañ ci participer ba nga xamante ne parce que ay jigéen lañu.
Très bien, très bien, très bien, très bien. Donc mu ngi tudd Linguère Tour en kii a prochain rendez-vous bi kañ la?
Donc loolu la.
Samedi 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 prochain.
Le 13 incha allah, samedi 13 février incha allah, waaw.
Samedi 13 février bu soobee Yàlla, veille sama anniversaire.
Leen rek laa ciy dolli, Baye Cheikh, ci sunu xarit, sunu soppi bi Aminata Diouf Thiam mi.
Dafa jar a fàttali waaw.
Daje jigéen moom dafa xaw a doy waar. Sew sew daf ci bari. Te loo xam ne lii dañ la koy jox nga war a rembourser, boo remboursé am nga ñoo pénalisé. Kon daal ñi ngi ñaan ñi képp koo xam ne ki yaa ngi bokk ci Linguère boobu nga xam ne moom la sunu jigéen bi woote, soo ñëwee na nga indi jàmm
Ci la lépp xaj.
ak yaru ak yiw. Mais nag bu nu la joxee na nga xam ne tam da nga war a rembourser. Mu nekk lu am solo ndax waaw, da nga mais Baye Cheikh ba bari na natt yu dem à l'usure, ñàkk remboursé ko waral.
Boo teggee kay da ngaa war a nattal nag sa nawle yi waaw. Wallaay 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 wallaay.
Waaw, kenn day teggi rek daw.
Tegg ba pare non da ngay ne ci réew mi di xool nit ñi ñu lay xool te doo remboursé.
Mais am na ñoo xam duñu fay sax, jikko la.
Ko doon góor.
Waaw, te boo ko seqee ay góor yoo xam mënuñu laa yóbbu fenn.
Dëgg la.
Wallahi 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 wallahi.
Mooy loolu.
Waaw, mais
Mais dëgg nag initiative bu am solo la.
Am lu am solo la kay.
C'est que nag lenn rek man laa ci gis, nañ ci dugal ñi nga xam ne amuñu entreprise.
waaw,
Ngeen créer leen entreprise.
Exactement.
loolu lañu wax tonton.
Ku teggi Ñu créé la ne la daal lii duñ la ko jox de, nii ngay seeta li nga gën a bëgg ñu ubbil la ko.
Noonu la ñuy def. Gis nga ku aaye nii ci mois bi yëpp dañ lay topp sa entreprise, parce que bëgguñu yem rek ci loolu, parce que dañuy def mutuelle de santé.
Ngeen topp ko vraiment.
Ñi nga xamante ne ñu ngi yor seen atelier de couture yeeg yooyu, mu seen employé yi feebaree, dañuy jël seen xaalis dem fay, alors que bu ñu amoon mutuelle ke di keroog seetaan naa ñuy wax affaire sécurité sociale, retraite ak yooyu yëpp. Am na ñu bëri liggéey nañ ba dee, après te ñuy duñu am retraite, te liggéey nañ ba sonn. Donc loolu yëpp dañ koy prévoir. Ku amul entreprise, boo aayee dañ lay topp mois boobu yëpp, dañ lay topp foo toll, nan nga sa entreprise, nan la toll, fan nga kii, ba ñu yóbbu la, créer la, def la ba nga évoluer.
Voilà.
Loolu lañ bëgg.
Est-ce qu'il y a un numéro de téléphone wala adresse boo xamante ni peut-être famille seetaan bëgg nañu bokk ci mbootaay bi, ci tour bi?
Mën nañu woote.
Ñu ñuy contacter, waaw.
Waaw. 77 087 84 84, wala ñu dem ci Facebook bi.
Waaw.
Am na Oser, page bu tudd Oser entreprendre.
Linguère Ok.
Bu ñu duggee foofu dinañ.
En tout cas ay jàmbaar ngeen naa soxla bu teew ay nelaw faju ko, c'est valable surtout pour les femmes, parce que yéen a nekk ci kër yi léegi, yéen a ngi def yu baax yi. Ñu ngi ciy gërëm Kia Aidara bu baax. Ah, moom suñu lépp la. Bi sa doom ji juddoo, sa jëkkër kum ko tuddee?
Pape Cheikh.
Waxal. Doom ji daa juddu, jëkkër ji ne ko tuddee naa la xale bi, kenn musul gis loolu.
Pape Cheikh.
Moom mi doom ji mu jur.
Moom la ko tuddee.
Xale bi dafa juddu, jëkkër ji tuddee ko ko ndax jigéenu ja, ndax Linguère la moom.
Macha Allah.
Mais xam nga Baye Cheikh lu waral Linguère?
Maa ngi inspiré ñu bari nag. Waaw, xale bi dafa ñëw rek, waa ji ne ko yow laa ko tuddee, yow yaayam.
Linguère.
Amina ngi yaayu Amina.
Lii Foor na de. Linguère li ko waral, Baye Cheikh, su buur masaani génn ba ñu wootee xawaare wala lu mu mën a doon, am na tànk boo xam ne boo ko lambee ca fekk ca lam doo ko laal, xamal ni buur a ko moom, Linguère la. Beneen tànk nag boo laal, yoonu kenn ñëw ci.
Kon moom Linguère.
Waaye Linguère nag moom buur bi rek ko moom.
Waaw.
Ah, donc sa jëkkër def na lu fort de, Mbaye.
Merci.
Merci Aminata et bonne chance pour la suite.
C'est moi qui vous remercie. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Aminata, ñu ngi lay gërëm bu baax, Aminata Doudou Thiam.
Pape Cheikh.
Nga nuyul ñu Sukkay ak ñoom, nga nuyul ñu Alaaj Samba Jabare itam. Waaw, xam naa gar mi léegi mu xàmmee la, daf la xàmmeewul rek, na la xàmmee bu baax. Waaw, c'est la famille, ça c'est la famille. Yow tamit xam nga loolu géwél rek ko mën. Sa doom ñu ko jur tuddee naa la ko.
Surtout Samba Jabare la.
Pire.
Kii nag baayam Baye Cheikh.
Sukkay mu Awa Cheikh.
Kii nag maamam Baye Cheikh dafa gimmi école, ñu dugal ko école.
Déggal loolu.
Bi ñu ko dugalee école, comme ñu dugal mi, ñu dugal ci suba, nga génn récréation daw ca kër ga fekki buur bi. Dafa àgg ci buntu kër gi rek a way si di gañ si ne waaye lan moo xew, Samba Jabar, lu xew? Mu ne ko dañu ma dugal école papa, te dama bëgg ni sama baay daan def bu sa doom yi màggee ma defal leen ko. Mu ne ko bés nekk tey dootoo jàngi. Moo tax Samba Jabare bés bi mu dalee école, bés boobu ci la génn école ndax xalam gi.
Macha Allah.
Waaw, moo tax dafa foor. Kii nag ci askanu mag yi la bokk.
Nga nuyul ñu ko bu baax, Amina.
Ñu ngi ko ñaan tam Yàlla muy ko wér te guddal fanam ci barke.
Amin, amin, amin. Mais merci Kia pour Jóg Job soxla bu teew ay nelaw faju ko. Tey c'était plus pour les femmes ak projet bii ñu tuddee Linguère Tour.